Li paa bi wax rek, loolu rek la ñuy dëggal, parce que gis nga àll bi, ñoom kese ñooy tax Macky Sall, du sax Macky Sall kese, président bu fi nekk di fi def des années, ñoom ñoo gën a pauvre, ñoo gën a sonn, mais yeewuwuñu. Ñàkk a yeewu kese nag moo tax. Keroog maa ngi la ko doon waxaat tey, lu tey yéen li ngeen mën def ngeen ko, li ngeen mën def ngeen ko, li ngeen war a liggéey yëpp def ngeen ko. Ñi nekk ci terrain bi ñoo war a wàcc dugg ci àll bi, yee doomu aadama yi, ndaxte tamit bu ñu xamee ne ñoom 5000, 6000 yi ñu leen di jox wala 25 000 yi ñu leen di jox, ndax man am naa benn nijaay bu ma ne Macky Sall de baax na fi, ndaxte julli gi ñun ñëpp 25 000, 25 000 la ñu jox. Ma ne ko mu ngi yor sa 1 milliard, jox la ci 25 000. Munoo bul wax loolu comme ma ne ko yéen a comprendre li ngeen war a def. Man maa ngi def lu ma mën, sama ay vidéo yu ma gis ci Facebook bi dama leen koy partager, parce que ñoom ñoo yeewuwul. Ñàkk a yeewu kese nag moo tax muy demee nii, parce que ki nga jox 25 000 xamul ne 25 000 boobu da koy lakk, di lakk moromam. Tey jii suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, ñooñu la ñu war a yee. Ñooñu kese ñooy tax Macky Sall toogaat fi, du keneen. Ñooñu kese ñooy tax mu toogaat. Tey nag, comme sama frère bi génn léegi, victoire bi yoon dañ ko war a yëg ba nga xam ne dootuñu am sa fitu génn naan fii lañ gagné, lii moo ñu kii. Nañu génn massivement, ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi, wax ak suñu mbokk yi ñi ci àll bi. Ñi ci àll bi kese ñooy problème bi. Te ñooñu des fois aussi bureau de vote yi daf ci am solo, parce que day am bureau de vote yoo xam ne ñoom rek ñoo fay nekk, benn nit ñu di la voteloo ñaari yoon, ñetti yoon, parce que dañ leen di fay. Kooku ñoom mënuñu ci dara. Ñii dañuy téye seen papier d'identité, dañ lay wax soo voté wul ñaari yoon, ñetti yoon, duñ la ko delloo. Loolu yëpp man gis naa ko ci àllu Fuuta boobu, àllu Saalum boobu. Donc loolu aussi c'est très important, bureau de vote yi ñu fay am ay nit Yewwi Askan Wi. Gis nga Yewwi Askan Wi bii la war a taxaw, bii mooy suñu premier tour pour présidentiel. Loolu man laaj amoon lu ma ciy wax ci loolu. Di la wax ne la nag Jiji, ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci suuf, kenn gisuñu, ñu ngi si biir loo xam ne bii vraiment mi ngi bëgg a ëpp. Heureusement tey Fatmata Dansokho génn na ci di ci wax. Yónnee naa la benn capture écran. Barki démb bi nga laay fee, dama la commentéral, ma ne la tu as parfaitement raison, merci Djidji. Benn waaye bindal ma ci commentaire yi ne ma nangam taanal, saaga ma. Ma dem ci messenger am, ndekete mooy benn nit bi rek ki may waxal, ki may xulool chaque jour. Ma ne ko yow lan laa la def? Man def ma la, waxuma la. Te bu fekkee da nga ne da nga bëgg Serigne Touba, nga dugg sama Facebook, nga xam ne man maa la gën a bëgg Serigne Touba, nga di ma saaga guddeeg bëccëg, di ma wax ay waxu imbécile. Ma ne ko man du ma caga, du ma sa nit bon. Xam nga lan laa bëgg? Pour nga bàyyi ma tranquille. Saaganteeg moom foofu, ma bloqué ko, supprimer ko. Mais xa man fàtte naa ne sama numéro mu ngi si Facebook. Mu jël sama numéro, envoyé ma ci message, wax ma ci musiba boo xam ne mu ngi noonu. Capturé naa ko, envoyé la ko. Jox na aussi sama numéro beneen nit, kooku woo ma naan ma nangam taan la ba nga nag. Man damaa sax yéemu. Photoom nag dinaa ko capturer léegi, envoyé la ko, parce que man jour bi may njëkk a saaga ci sa live la, jour bi may mujjee saaga ci sa live la, jour ah sax jour bi may njëkk a saaga ci live Fatmata Dansokho la. Waa ji daal murid la, ah, ci li ma gis, te moom bëggul Serigne Touba, parce que ñun ñu bëgg Serigne Touba nekkuñu ci live bi di saaga nit ñi. Tey fii bu fekkee ne moom dafa bëgg Serigne Touba, mësula gis Serigne Touba di saaga. Te ñun am nañ droit far fu ñu neex. Et puis ñun ñoo bëgg suñu Sénégal, ndax ñun ñooy patriotes yi. Ñun fi patriotes yi di def fa lañ nekk. Amul droit nag di saaga nit ñi, di ñu dugal suñu photo yi ci porno, ñu ñuy woo di ñu laaj ñaata ngay fayeeku, yu ñàkk fayda yoo xam ne tegewul fenn. War na bokk ci li ngeen di dénoncer, parce que ñii yàpp nañ nit ñi ba mu ëpp. Maa ngi jéggalu nag bu baax. Capture bi envoyé naa la ko, li ma ko tontu envoyé naa la ko.
Dinaa ko
Ndax dama ko woo, daf ne ma naa ko woo, ma woo ko, mu ne ma soxlawuma appel normal, appel vidéo laa soxla. Ma nangam tàll la ba nga saw, bindal ma ko message.
Te ñun góor yi, bu ñu leen defee noonu, ñu doxaan seen ndey daw. Ñun góor yi, ñun ñuy feeñ ci écran yi, doo leen kat seen ndey ñëw ci ñun.
Numéro dinaa numéro bi Fatmata Dansokho sànq def na ko ci capture bi, def na ko ci kiyam.
Jox ma ko rek.
Épinglé na ko pour nit ñi mën ñu ci jàppale.
Jox ma Jox ma ko bu ma pare.
Vraiment waa ji sonal nañu, te yor na jabaram, yor doomam, ba pare jël ay jigéen di leen def nii.
Jox ma photo bi rek.
Ñun nag loolu mënuñoo tax a dellu ginnaaw. Ñun Sénégal lu ñu bëgg mu baax.
Jaajëf, jox ma photo bi rek.
Merci.
Envoyé ma photo bi rek. Góor yi amuñu góor yi affaire doomu xaram yi, tapet yi, góor jigéen yi toj seen cottu ndey yi. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw Jiji, ñu ngi lay ziar de.
Ñu delloo ziar.
Waaw, ñu ngi gërëm Paa Bogo bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool. Waaw, man li ma lay wax nag mooy comme sama mbokk lébu yi rek.
Ñaar moom dama la koy ñaan, mooy Serigne Dakar moom dama bëgg rek nga may ma ko, moo Ablaye Matar, moo Jaraaf. Loolu moom bu leen feral, man maa leen di feral. Buñ demee àllaaxira, man maa leen di feral. Waaw, parce que ñun boo xoolee Cap-Vert, Cap-Verdien yi ñëpp yeewu nañ, mais suñu mbokk ñi nekk si àll yi dañoo war a yeewu. Boo xoolee Dakar, lébu yi ñoo fa ëpp. Boo xoolee yeewu askan wi ñoo fa gañe. Boo demee Tëngéej tam noonu. Kon nag ñii si àll bi nañ ñu dimbali ngir Yàlla ñuy yeewu jëlee fi Macky Sall. Bon, ma bañ a guddal daal, maa ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf Jiji.
Jaajëf. Bon gars yi, am na benn garce bu tudd Abdou Diouf. Ndaw si dina ma jox numéro am. Abdou Diouf la tudd, dinaa leen ko jox. Nañ fexe ba jot ndeyam, daqaar ndeyam bu baax a baax a baax. Abdou Diouf la, benn booy murit la. Moom nee na day wër di wër jigéen ñi di saaga, mais ñemewul góor ñi. Ab góor jigéen bu doxan tuunu ndeyam la. Abdou Diouf la tudd. Allo, su ma paree partager numéro.
Allo, salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Ah, ñu ngi ziar.
Xam nga lan la? Coow bi nii yëpp jaru ko. Coow bi naroon na jeex bu yàgg, parce que ñi naroon wax, bu ñu waxee génn toog ci ndi miir minbar bi ne fii ñun ñoo fi nekkal l'islam, te puub puub du fi katt ndayam am. Kon ji coow bi yëpp katt na ndayam jeex. Xam nga wax bi daal, bu ñu koy wax day leer nañu. Gis nga paa yi yu ñàpp seen defal nday yi, paa yeeg maire yu bon yi, maire nga xamante ni maire ñi temps colonial ba léegi ñu ngi nekk di cagatu ndayam ci gouvernement bi. Paa yi nga xamante ni ñoom ñëpp doom ñoo raw nday doomi làppato, ay puus puub ak macc bajo rek lañ fi nekkee, toj lëfal ndayam nekkee ñu ko Sénégal. Mais ñun lu ñuy wax leer na, ñun jeunesse bi kenn duñu katt ndayam tay la, muy sëriñ si, muy cagati góor jigéen jeeg, muy koo mën a xam laa wax. Waa Benno Bokk ba ay Benno Bokk Baakaar ak Macky Sall ak président fédéral pousse pousse ak international, kenn dootuñu yem. Sénégalais yi ñoo décidé jël ndey moom seen bopp, moom seen alal, kenn duñu ko sàmmal, kenn duñu sàmmal, toj lëfal ndayam. Ñun jeunesse bi kenn duñu sacrifier ndayam. Gis nga lu may wax population bi, gis xuuru naar sax ak bajo bay, yéen ñeen ñëpp dugg leen fa. Bu ñu kenn kenn bu leen kenn jënd, jaru leen junni, jaru leen 20 000, amu leen jëg. Ñoom Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu toj seen job nday yooyu ak ñu xool dinañ fokkati suñu assemblée par A ou par B. Man militaire yeeg gendarme, man dama xamul ndax ñun Sénégal ñi fa nekk dama xam ndax ñoom ñëpp duñoo tuub doon ay góor jigéen di laaxatu wala lañ, te duñu kat ndayam génn rek fekk kii ci pale bi toj lëfal ndayam. Waaye li ñuy wax moom leer na moom, assemblée bi par A ou par B dinañ ko nangul ndayam, dinañ ko fokk ci seen loxo. Te kilifa diine yi ñi nar a wax nañu génn wax. Gis nga fii képp ku waxul, képp ku toog muuma ku la naxa moo kat ndayam. Bu ñu faloo, barki Seydina Mohamed, dinañ toj seen lëfal ndey benn par benn, ngeen kat ndayam abal ñu Sénégal. Man loolu rek laay wax. Mais fii moom xola lii doon démb moom du tey, lii tey tamit du nekkoon démb. Boobi wax na leen ko, boobi fii la toog di leen saaga seen ndey, wax na leen. Mais ñun lu raw lañ leen wax, dinañ toj seen graisse ndey ñoom ñëpp, seen dëjëw ndey. Ñoo ne dañuy xeex, ñun xeex bi commencé na, katt leen seen ndey fële. Wasalaam.
Jaajëf Abdou Diouf. Dama lay lancer un défi. Comme nee nga ku dugg sama live ngay bañ, tojal sa cottu ndey. Boo dee góor nga ñëw jàkkaarloog man face to face bi nga bëgg. Man ma woo la téléphone, ñu xoolante ci bët. Man naa am sa photo rek. Bu ma amee sa photo, dinaa la guuxal sa regalu ndey ba nga toj sa cottu ndey. Yow, au lieu ngay topp jigéen ñi di leen saaga, kattal sa ndey nga ñëw wax ak man. Ndey mbili gi 0033 641 02 15 04. Boo amee fit ne yow murit nga, wóolu nga sa bopp, tojal sa cottu ndey nga bàyyi jigéen ñi te nga bàyyi ñiy dugg sama live, nga ñëw wax ak ndey mbili gi, ma guux loola sa regalu ndey. Doomu xaram bi Abdou Diouf, yow laay waxal. Kattal sa ndey nga ñëw nga wax ak man. Ndey mbili gi yaa ngi koy gis ci écran bi. Ñëwal nag nga dëggal sa bopp, nga woo ma face to face ba ma xool sa kanam, ñu daxante xool. Au lieu ngay dem topp ñiy dugg sama live, nga wax ak borom live bi. Góor jigéen ñi toj seen cottu ndey, mbubboo sëriñ rek ak ay tarixa, doomu xaraam yi, lu yàqu si réew mi yenn sa data ndey. Waa yow boo jàkkaarloog man wootante, dinaa la guuxloo sa regalu ndey yàgg sa baay Macky Sall mi toj cottu ndeyam di tere réseaux sociaux. Dinaa kat seen ndey ba ngeen en arrière yéen ñaar. On est en guerre. Yaa ak Macky Sall laay boole toj seen lëfal ndey ba ngeen en arrière yéen ñaar. Abdou Diouf, yow laay waxal. Du Macky Sall, Abdou Diouf mooy parrain am. Dinaa toj sa cottu ndey, tojaale cottu ndey Abdou Diouf, tojaale cottu ndey Macky Sall, yéen ñaar ñëpp, yéen ñett ñëpp.
Sa data nday waa yow. Ñeme woo kiy def live ngay dem di song ay jigéen en tant que góor, doomu sarab ndayam yi, góor jigéen yi. Da ngeen dàq nit ñi saaga. Sa lëfal nday waay. Allo.
Allo Guy.
Waaw Fall, ñu ngi ziar.
Delloo ziar bu wér Guy. Xam nga wax ji lan la, soxlawul ñuy guddal ak a gàttal ak a jëm xaw ma la. Macky Sall kattan ndayam yàpp nday nit ñi moo tax mu toog nday Sénégal ak di xam lu rëy loolu, toog di nappee ka di menacé waate quoi, tu vois. Législative yi ngi ñëw, fa la ñuy doxaanee ndayam, mu xam ni 2024 duñ fa yegg ak moom. Macky Sall bu naree toogaat Sénégal 2024, barki alxuraanu karim, suñu gaaw lay jaar. Nit ñi dañoo sonn quoi, ay doomi raam yu tekkiwul te jëw ndayam ñooy toog ndayam si télé bi di tuumaal ay got. Est-ce que comprendre? Lekkuñu lëfal ndayam, naanuñu, kenn tekkiwu si te jëw ndayam biir Sénégal. Est-ce que comprendre? Jàppee nday Sénégal yi ay bëy quoi, ay bëy lañ ñu jàppe, mais ñoom la ñuy sekeen seen nday, ñoom seen bopp la ñuy sekeen seen nday. Na jeunes yi taxaw, est-ce que comprendre? Parce que xeex bi ñun ñoo koy xeexal suñu bopp. Waxuñu Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko ñoom bu ñu juumee ba Macky Sall bu xamoon ni ñu ko xiifee na laal Ousmane Sonko, nu juum rek ba non, Sénégal day tàkk. Te barki Serigne Touba buy tàkkaat bii fa mag ñu doxaan seen nday ñëpp dañuy génn Sénégal. Ok, ñun Sénégal dañ koy defaraat quoi. Bu fekkee ni léegi mag ñi mënatuñu teg nday xale yi si yoon, ñu katt nday Sénégal quoi, tëggaat Sénégal bu bees. Loolu laa amoon lu may wax quoi. Gi maa ngi jégalu quoi. Doomu cottu ndayam yi nii ñooy toog nday si télé yi di amee da nday les gens quoi. Ay doomeraam yu kattul ndayam, lekkuñu naanuñu, seen doom yee ngi fii di katta ndayam, tuxi karak, sàcc nday suñuy milliards, kat seen nday, indi seen doom yi si kaw bi, tekkiwuñu lëfal ndayam. Nit ñi on en a marre quoi, sonn nañ quoi. Seen dëjëw nday waay ah.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf. Acca, liggéey baa ngi nii.
Ba pare na nga dugg ci société bi, na nga dem seet chauffeur taxi yi, ne leen lii la Pastef bëgg ci yéen. Na nga dem seet baykat yi, nga leen lii mooy li Pastef bëgg a def pour yéen. Na nga dem seet ñi ñuy tuddee mbindaan, nga ne leen lii la Pastef bëgg pour yéen. Dama leen di wax catégorie yoo xam ne.
Allo.
Asalaamaaleykum Jiji, ça va, na nga def?
Sant Yàlla.
Waaw Jiji, damay feddali kii rek lu ndaw si wax si ndaw soosu lu mu wax sànq lu jar. Ndaw si bu mu topp sa gars yi di ko woo, bu mu leen uyooti, bu mu leen faale sax, na def nu muy def rek. Mais dafa am lu mu li mu wax loo am importance, mooy que waa àll bi, il faut que ñu dugg ci àll bi, sensibiliser. Toujours ci àll bi la ñuy gagné, parce que àll bi xamuñ lu xew. Tant que dugg ñu ci àll bi di wax ak ñoom, dañuy gagné rek. Même am na benn live bu Akhenaton wax, déglu naa ko te mooy loolu moo am. Nañ dugg ci àll bi, la masse paysanne la, foofu problème foofu la nekk, parce que côté bi, côté intellectuel la, xam nañu lu ce qui se passe, mais àll bi xamuñ lu xew, te àll bi ñoo gën a souffrir, te àll bi toujours ñoom ñoo ñuy wor. Ñu dañuy liggéey ba pare, ñu àll bi ñëw yàq ko, parce que xamuñ lu dëkk bi di riir. Kon nañu sensibiliser ci àll bi. Bu ñu nekk ci plateau yi Dakar yi foofu rek, topp Dakar googu rek di dem, déedéet, parce que àll bi amuñu télévision, amuñu internet, amuñu lu xamuñ lu xew, les réalités. Il faut que ñu dugg ci àll bi, wax ak ñoom ngir Yàlla ak yonent ba. Jiji, lancer ma loolu, nañ dugg ci àll bi, waxal la masse paysanne la, jàppale, wax leen li xew, la réalité, fu ñu jëmee ci góor jigéen la jëmee suñu doom yi, ci ndóol la ñuy jëmee. Xool àll bi ni ñu ndóolee, xool àll bi ni ñu ndóolee. Jiji, boo bi la boo newoon ci àll bi da tu vas pleurer, bu ñu la tajalee añ doo ko lekk. Ndóol gu métti lañ fa nekkee. Mais kon il faut ñun ñoo wax ak ñoom, te bu ñu élection ñëwee, ñoom ñu woote leen, ku ci jox 5000 francs, 2000, 25 000 francs rek, nga ne voilà waajaago ah. Mais jiji, ngir Yàlla, daf leen affaire yi, seen audio yi kii yi nii, live yi daf leen ko audio, seen live yi daf leen ko audio, ay vo ñu envoyé ko, ñu balancé ko ci groupe WhatsApp yi, ñu nekk ci àll bi, ñu amul télévision wala amuñu kii, ñu am WhatsApp, ñu mun a dégg ce qui se passe, les réalités. Mais la campagne, ngir Yàlla, waa Yewwi Askan bi nañu génn Dakar googu, ñëw ñu dugg ci àll bi. Man commencé si maa ngi nii, je suis prêt. Man ba ma commencé sama campagne yàgg na. Man bi ma commencé sama campagne yàgg na, mënuma toog une jour te campagne ma lu ma 10 nit chaque jour. Man su ma xëyee ci loolu laay dox. Kon na ñëw ngir Yàlla ak yonent, ñëw fekk si ñu fii, ñu dugg ci àll bi, wax ak paysan yi. Ji man loolu laa amoon lu mu ci wax. Ndax soosu li ma wax loolu mooy loolu. Toujours ñu ñuy rey mooy la masse paysanne, foofu la ñuy dóoree, foofu la ñuy dóoree. Et puis àll bi aussi, ñu yónni fa ay nit ñu sécuriser suñu élection foofu. Ji buñ deful loolu dañuy dóor de, buñ deful loolu.
Oh, grand bi dem na. Grand bi dem na. Abdou Diouf, Defe naa photo moo nekk nii. Su ma paree dinaa ko partage sama live, yónni waa leen ma numéro am. Boo amee nday fit, Abdou Diouf, dinaa xoj nday sa kurus gi nga takk sa baat bi laay katt ndeyam dagg ba pare nas ko yëpp sa tuunu nday nga xam. Boo amee fit rek woo ma téléphone ñu def vidéo face to face. Doomu xaraam yi, jigéen ñi rek lañ ñeme, doomu xaraam yi. Góor moom waxuñu ci dara, doomu saram ndeyam yi. Tey Gambien bi ñëw na de, tey rek la fay toj, tey rek la fay toj, tey sama waa ji ñëw na de. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Mbokk, maa ngi laa ziar.
Jiji, nakam?
Waa, ñu ngi nii rek, namm nañ la.
Waaw, man nag damaa dugga rek door. Jiji, man tey si activiste laa bugg a wax. Yaa maa dégg?
Maa ngi laa dégg bu baax a baax a baax.
Si seen activiste yi, si patriote yi laa bëgg a wax, ñoo xam ne ooyee nañ seen boppa patriote, ndax xam nañ luy patriotisme? Te man li ma laajte mooy ndax xam nañ li ñoo xeex lan la? Ndax Sénégal si boppam xam na li ko tiim si législatif yi di ñëw? Ndax xam ngeen li leen tiim? Ndax xam ngeen li ngeen a xeex? Parce que olof su la ne ki ndax xam nga ki nga xeexal, kooku doom aadama la laa wax. Waaye man su ma la ne ndax xam nañ li ñoo xeexal, foofu maa ngi laa paree woon ne la ne am na yoo xam ne nii jëma doom aadama lañ taxawee, waaye Yàlla ruuxu rab la leen roof.
Wér.
Te mooy Macky Sall mii nii. Macky Sall taxawee na jëma doom aadama, waaye ruuxu rab a nekk ci moom. Te borom ruuxu rab sooy xeex ak moom, sa ruux bu sella bi danga koo tegee boor, nga sol yow it sa ruuxi diimoon bi, nga mun koo tiim, nga mun a jaamaarloo ak moom, nga xeex ko. Sooy sellal nag baax na, waaye sa sellal na am fa moo em. Yaa maa dégg?
Bu baax a baax a baax a baax, parce que lii nga wax ni doguma la.
May ma rek, may ma rek, soo ma dogee rek di nga yàqa, dinañ jekkali ci kanam. Jiji, boobu ruux di ruuxi Macky Sall, man tey dama gis loo xam ne daf ma jaaxal torop, Jiji. Ndaxte jàngale ñaara ci am, mooy théorie ak practical. Bu patriote yi taxawee, am ku mel ni Ousmane Sonko, mu ubbi boti Sénégal yëpp, wax leen fay métti, ñu dégg ko. Nit ki soo ko waxee nag, dangaa fexe say wax yi nga koo wax mu dund ko, mu mun a wax ne ah, kii de la moo wax dëgg la. Waaye yow wax nga ko ko ba tey am na ñi la gëm bari nañ, waaye ña gëmut nag, ña gëmut tamit bari nañ, ndaxte gis nañ ne Macky Sall ak la bon la moo defal Sénégal yëpp, nu mu bon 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 bon, suy 10 nit sax sànnil nañ ko si seen élection yu passé. Suy 10 nit sax sànnil nañ ko si seen élection si yi passé. Waaw, nga laaj sa boppa ne léegi lana tax ay nit di sànnil Macky Sall ba tey? Ndax dañ gëmut liñ leen a wax? Ndax lan? Soo demee ba xam ne amaat na gëmuñ liñ leen a wax, moo tax dang leen a doxloo si liñ leen a wax, ñoom itam ñu dunda ko, ndax kenn nit ki lum dunda du ko weddi. Jiji, man tey maa ngi seetaan seen yéen a patriote, ñu ne dañoo maye ji deret. Mu naxari ma, suma xool naxari, mu jaaxal ma, ma laaj suma boppa ndax ñii ni maay xool ni ñuy ooyee seen boppa patriote, ndax dëgga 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 xam nañ li ñoo xeex, mbite li ñoo xeexal. Parce que yow nit koo jël nga saanil ko carte ne ko yaa ko fa teg pour mu service la, kooku mu tànnal la sa ministre de la santé mu tegal la, kooku li mu war a def liggéeyam defut ko, def leen li ko neex ba tey la gën a mun, tey la gën a mun di leen def li ko neex, ngeen taxaw ne di ngeen ko defal liggéeyam. Mooy lan? Da ngeen a taxaw di oote sellal, di oote lu baax ne na Sénégalais génn a dem maye ji deret. Waaw, doomi Adama boo xam ne bi nga dooree di xeex ak moom ba tey, lépp loo teg si kaw taabul bi muy dëgga, ay nitam dinañ génn a weddi ko, ba tax na sax dinañ gëmloo ay nit. Yow tey deret yooyu soo leen ko dajalee ngeen yóbbu ko foofu noonu, ba tey ministre moo fa nekk, mun nañoo taxaw ne deret yooyu ñun soxluñ ko, lii allégations la, lu gaay di wax du dëgga. Loo ci mun? Ndaxte yow yaa toog fii nga tiim doomu aadama boo xam ne di nga ko may léegi xaalis mu génn sa biir kër mu saaga la ndey. Kon yëfi sellal yii nii, su ñoo sellal nañ leen yóbbu ruuxu sellal bi fa ñoo sellalee, nañ ko yóbbu sa jaaka yee jumaa ya. Waaye kañ jaamaarloo nii, kii foog nga sol sa ruuxi dimoon nga mun a jaakaarloo ak moom. Dafa ñàkk a yërëmande, ñàkkal yërëmande.
Maye deret googu noonu nañ ko tegee boor ba ñooñu noonu soxla deret, suñ demee ba métit bi dugaleen ba Sénégal yëpp sedda ko, parce que jamono jii nii rek yàggut am na koo xam ne mu ngi doon wasun mu gaañu, Sénégal yëpp a ko yëg, ñëpp a si jóg métit lu ko. Kon lu tax ngeen di maye ji deret di xeexal Macky Sall? Moo tax man dama bi da si seen page boobu di leen won ne leen ne li ngeen a def nii, mbaa xam ngeen li ngeen a def nii? Yéen a ngi xeexal doomi aadama boo xam ne yéen a ngi dooleel Macky Sall. Macky Sall, yéen li ngeen a def nii dafa mel ni yow mi jël fetel rek dóor sa boppa si tànka bi ak bal te yëguloo ko. Soo gisee maa laa wax ne la ne soo jaamaarloo ak doomi aadama boo xam ne nii ruuxam bi ruuxi rab la, doomu aadama boobu noonu li ko firndeel mooy Ousmane Sonko dafa sella ba ñëpp a ko tuddee Ousmane Sonko mu sella mi. Waaye Ousmane Sonko ak la moo sella yëpp, ba ruuxi dimon bi waree ñëw ba mu appliqué bulee pour mu ekkati ko, ñëpp dégg nañ ko. Te baat bi maa wax si nii kenn du ko weddi, Sénégal yëpp a ko déggandoo fu Ousmane Sonko di waxee ne ku la déggaat déggaat ko, ku la xool tojal bëtam bi, ku la mbéj fo xatil bëñam yi. Kon nga xam ne Ousmane Sonko foofu am na message ba moo lancé. Ndax patriote yi wax dëgg fa Yàlla xam nañ la ñoo xeex. Moo tax su ma déggee Akhenaton naan man li maa xeex mag na li ñoo xeex, dama dee ne ndax Sénégalais yi dégg nañ li Akhenaton di wax. Yéen xeexu leen ak Macky Sall, yéen système ngeen a xeexal. Système boobu noonu ñoo jël boobu ruuxi rab def ko si Macky Sall. Système boobu noonu mooy mooy franc-maçon yi nga dégg nii. Franc-maçon yi nii ñoo contrôle gouvernement boo mun di xelaat si kaw àddina. Te franc-maçon bii nii 1% rek lañ si àdduna bii nii, waaye 1% boobu alali àdduna bi yëpp ñoo ko bokkaati, moom ko yëpp bépp jeex takk. Kon foofu lañ moomee àdduna bi, foofu lañ tegee seen loxo si kaw àdduna bi, ndaxte ñoom liñ gëm mooy ajana si kaw suuf. Soo gisee ñuy xeex diine l'islam sax, ndaxte diine l'islam rek a fi isi diine boo xam ne ak idée boo xam ne nii moom mooy diine bu contre ñoom liñ fi teg. Te franc-maçon yii nii nga gis nii du lu ees de. Moo tax Akhenaton di leen a won ne li maa xeex moo mag li ngeen di xeex. Ñii dañ door, ñii seen mbir a ngi door depuis yonenti Yàlla yi, depuis jamono yonenti Yàlla ñoom Ibrahim. Yonenti Yàlla Ibrahim ba moo dem di fekk yàlla yu bari si Kaaba bi di leen daaneel, ñana fa nekkoon di jaamu yàlla yu bari yooyu noonu? Mooy franc-maçon yooyu noonu. Dangaa laaj sa bopp lu tax yonent, lu tax diine l'islam tey mu soxla Kaaba boobu. Kon Kaaba boobu noonu franc-maçon yii nii tam ñu Yàlla may lañ, ndaxte mënoon nañoo yóoni seen yàlla yeneen place, waaye yóbbuñ ko fa, dañ ko yóbbu ci Kaaba bi. Ñooñu la seen seti magati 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 di mag ni di mag ni ba bokkaa ñun ak i jamono. Ñun système boobu la ñoo xeexal. Xeex bi emut Sénégal. Système boobu la Thomas Sankara xeex, boobu la Sékou Touré xeex, boobu la ñoom Lumumba xeex, ñu teg ci seen bakken bés jaayee ci seen bakken ne ñoom dañoo dee, ndaxte ñoom suñ deeyee dina ami jamono joo xam ne seeni setaati set dinañ ci jàngee. Ñun ñu ñëw doon setaati set yooyu noonu, ñu ne dañ jàngee si loolu ba tey dañoo jóg. Ñun ba tey xamuñ ban système moo reyoon ñooñu. Ñun lu ñoo xeexal Sénégal, su fekkee ne Macky Sall la moo xeexal, dafa nax boppam. Sénégal xeexul ak Macky Sall. Sénégal dafa am système bu moo xeexal. Ñoom Thomas Sankara ñooñu noonu, Yàlla ñoo jël loolu noonu, jël ruux boobu noonu, roof ko Ousmane Sonko, mu fëlee Sénégal, juddoo Sénégal, magee Sénégal, liggéey ci système bi un peu, génn fa. Ba mu fa génnee mu ñëw wone lan na nekk si biir loolu. Patriote yi war a xam li ñoo xeex, li ñoo xeexal. Waaye man ba tey maa ngi laaj ma boppa ndax patriote yi Sénégal yi xam nañ li ñoo xeex, ndax xam nañ li leen tiim. Yéen législative bii di ñëw sax, ndax xam ngeen lan la? Man tey Sénégal ku ma fa gis ngay nelaw di eewu suba, dinaa ne yow xamuloo li la tiim. Moo tax lii lu doy waar la jiji, lii lu doy waar la. Patriote yi foog ñu xam lan la ñoo xeexal, foog ñu xam ban doomi aadama lañ jànkuwanteel, foog ñu xam ban xeex bu méttee nekk seen kanam nii. Gis nga législative bi mooy élection boo xam ne masuta am Sénégal. Loo si xelaat mu ngi ci biir, loo si xelaat mën na cee xew. Élection bu musuta xew Sénégal mooy législative bii nii. Kuy nelaw xamuloo li la tiim. Kii nelaw rek da nga xamut li la tiim. Man foofu laa em, dafa am fi maay dem. Jërëjëf jiji.
Jaajëf, kontaan naa, kontaan naa.
All right.
Waaw, daanaka sama mbokk mi, bu ngeen déggee fi muy waxee, su ngeen xoolee sama yenn live bi, defe naa di ngeen ko dégg fi may ne ñii ñu jàkkaar lool, kuy xeex ak ñoom da ngay fàtte bàmmeel, kuy xeex ak ñoom da ngay fàtte ne Yàlla am na, kuy xeex ak ñoom da ngay fàtte ne jullite am na, kuy xeex ak ñoom da ngay fàtte lépp loo xam ne xaala laaxu xaala rasul la, parce que ay doomi xaram lañ jàkkaar lool yoo xam ne faw nga doon xaj comme ñoom. Kantaan nag yenn patriotes yi, ils n'ont rien compris, parce que Sénégal dafa toll foo xam ne ñenn ñi faw nga bàyyi leen ñu dee, parce que ñoom boo leen dimbalee may leen deret bañ jóg, ñoom ñooy dem jàppale ji Macky Sall, ñoom ñooy dem voter leen, ñoom ñoo leen di wuyu si seen mbootaay yi. Kon dafa laaj foo xam ne Sacrifice wàcc leen ñoom ñëpp ci hôpital yi ñu dee takarnaase. Ñoo xam nañ dee parce que baaxuñu, duñu ay nit. Tey bu Adji Sarr taxawee nga gis ay jigéen taxaw di ko défendre. Adji Sarr jote ak lan? Jigéen. Favoriser jigéen, bàyyi beneen jigéen boo xam ne dafa ëmb ñaari seex ñu rey kenn ki. Ngeen ne du ngeen favoriser kooku, du ngeen ko jàppale. Yéen ay jigéen da ngeen di dem jàppale jigéen boo xam ne dafa jiiñaate. Waaye ki ñu rey doomam mu ëmb, kooku jigéen ñi mënuñu ko jàppale. Du ngeen ay nit, du ngeen ay nit. Ci dëkk boobu la ñu ne ay patriote lañ, ñu ngi maye ji deret. Dem leen ngeen maye. Allo.
Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Ñu lay ñaanal.
Ma ñëw rek ji di rafetlu sa liggéey.
Waa calculer 3 minutes.
Di la ñaan nga, waaw, di la ñaan nga may ma tuuti rek ma def benn exposé bu ndaw rek ci waa GCO pour askan wi xam ne ñun li ñuy wax waxuñu par ndax dañoo bañ Macky Sall wala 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 wala. Ñun dañuy wax ndax Macky Sall ni mu yoree réew mi moo baaxul ci ñun. Nañ préparé dem voté yi. Kenn ku nekk wala boog ñun ñi nekk ci live bi day baax yenn saa ñuy gëstu pour war a mën a xam yan maanaam yan la ñu war a mën a indil askan wi ci loo xam ni ñoom dañ koy def mu nekk ay lox mbóot te askan wi xamuñu ko. GCO ku ko xamul, soo demee ci net bi mën nga bañ a jaar sax Google, da ngay dem benn site bu naan DuckDuckGo. Ñi nga xam ne dañuy def seen recherche, site yooyu da lay génne recherche yi nga soxla parce que Google du la génne li nga soxla. Soo demee DuckDuckGo nga bind GCO di nga gis GCO benn kër la buy liggéey ci wàllu meññeefu suuf nekk Sénégal. Ñu defal ko benn contrat boo xam ni maanaam benn ndogal boo xam ni dina fa am 25 at ngir jëfandikoo lu mel ni les produits titanifères wala les produits abrasifs, mooy li ñuy wax naan zircon, l'uranium, et cetera et cetera. Sénégal, Macky Sall dafa signé ñooñu benn contrat, defal leen benn exonération, maanaam ñoom li ñuy fay dañ leen ko wàññil. Benn litre essence GCO mu ngi koy jëndee 200 francs, ñun ñu ngi jëndee benn litre essence 700 francs. 700 francs ñun ñu ngi ko koy jëndee. GCO moom mi ngi jëndee benn litre essence 200 francs. Kon loolu amatul lenn luñ ci mën a wax ndax Macky Sall moom moo ñu gën a xam, moom mooy signé décret yi, moom mooy signé décret yi. Beneen bi ci topp dañ ni wàllu koom-koom su amee jafe-jafe njëg yi seer. Jiji ngir yàlla rek ngay ma tuuti ma développé. Koom-koom su amee jafe-jafe njëg yi seer, dañ ni ñeenti pàcc moo koy faj. Maanaam suñu dund gi dafa seer, courant bi dafa seer, ndox mi dafa seer, gaz bi dafa seer, ceeb bi dafa seer, diwlin bi dafa seer. Ñu ni nguur yow may nan la su fekkee sa réew am na kër guy defar xaalis, nga defar xaalis bu bari wàcc ko ci réew mi. Boobu Sénégal mënu ko def ndax kër gi defar xaalis nekkul ci sunum réew. Ñu ni ko beneen bi, yow nguur may nan la nga dem lebi ci banque yi xaalis indi ci réew mi, tur ko ci réew mi ndax mën a wàññi njëg bi nga xam ni sa askan moom la ñuy jëndee ndax sa koom-koom dafa amee jafe-jafe. Boobu Sénégal mën na koo def. Ñetteel bi ñu ni ko wala nga yokk l'impôt yi nga xam ni moom ngay dagg ci sa askan. Boobu Sénégal mën na koo def. Ñeenteel bi ñu ni ko yow nguur yow maanaam li nga teg li nga ajowoo maanaam say charge nga wàññi ko. Boobu Sénégal mën na ko def. Léegi Macky Sall d'accord na dem lebi ci biti ci banque yi ñëw, d'accord na li ñuy jëndee ceeb wala diwlin wala ndox wala dara yokk ko, waaw, mais d'accordul moom charge yi mu gàlloo moom mu wàññi ko. Maanaam mu dem ci ensemble, mu dem ci député yi daal leen 1 million 200 leen fay wala 1 million 500, dina leen fay 900 000 wala 800 000. Leneen li des dañ koy yóbbu ci askan wi, dugal ko ci wàllu gaz bi wala ci wàllu ceeb bi. Léegi ñoom suñ ko doon jëndee 100 francs, suñ ko doon jëndee 30, léegi di ko jëndee 20. Léegi Macky Sall nangu ta def loolu, nangu ta dem ci ministère am yi nga xam ne da koo defar te amul benn jeexital ci askan wi, mu xaaj lim leen di fay ñëw dugal ko ci wàllum essence bi. Macky Sall nangu ta def loolu. Léegi ñun ñu xam ko, toog fi ñu toog naan dañuy saaga Macky Sall, dañuy def lii, dañuy def lii, te ñoom ñu gis li xew ci réew mi, kenn ku nekk teg ci bëtam, kenn du ci wax, kenn du ci wax.
Daaneel nga 5 minutes.
C'est que am na loo xam ne soo ko xamee dalay naqari. Ñun ñi nekk bitim réew, jafe-jafe yi ñu am ci wàllum këyit, fan lañ koy teg? Fan nit ñëw fi di ñu naan dañuy séddale ay xaalis.
Kii fan la mën a jëlee xaalis bu mu ñëwee dugg bitim réew di ko séddale? Fan? Farba Ngom fan la mën a jëlee xaalis bu muy ñëw di ko séddale nit ñi? Fan?